Ne dañ leen fal, askan wi teg leen fi ñoom, ndax ñoom am nañ sañ-sañ def lu leen neex. Ba bu leen seen justice woowee, ñu lànk bañ ne ñu dem parce que dañoo am immunité parlementaire.
Parce que loolu lañ foog. Parce que loolu lañ foog.
Au nom de quoi?
Demoon na ba Guy Marius Sagna sax moo doon utiliser cette expression, une justice à géométrie variable. Parce que dañ demoon ba xam ko ci moom, fu mu wax loolu la doon wax.
Waaw, moo ko wax.
Parce que jàppoon na dafa amoon ko ma am ndey ak ko ma amul ndey.
Tey ñu koy woo muy daw.
Te mu ko doon waaw, tey ñi woo la ngay daw. Après bëgg a taxaw da tu as le temps d'écrire quatre pages pour justifier lu tax yow nga mën a dem. Ci ñoo xamante ne ñoom luñ la ñi la convoqué ñoo la gën a xam ni député nga.
C'est-à-dire que ñoom seen acte bii rek day wax ne
Munoo insulter l'intelligence des gens.
C'est ça.
Bëgg insulter également la République à travers la gendarmerie bi nga xam ne moo la woolu. Ba pare nga bëgg a taxaw, ñu toog di l'instant ñu naan non, fii la Khady Diagne. Pour man, le débat ne doit pas se poser. Dans un état de droit, ku ci nekk doit jouer son rôle pleinement et s'assumer. Loolu mooy tax ñu mën a am dëkk bu am jàmm. Mais su fekkee dañuy nëbb ñii di bàyyi ñee di xool ñii xool ñuy def, bu yàggee ñun ñëpp dañuy fippu.
Ah, day
On va se rebeller et loolu baaxul dans un état. Parce que loolu laay moo tax man la dafa am ay signaux yoo xamante ne kenn waru ko bàyyi muy lam-laamee. C'est-à-dire gendarmerie quand même demuñu seen poste.
Bu la
Dañ leen jox mission, jox leen li war ñi war koo def pour yemale ñëpp, pour que sénégalais lépp looy mën a defete ci àdduna, boo yeewoo nga xam ne li may def nii de, lii mën na ma cee fekk. Mais munoo yeewu ci réew mi def lu la neex, wax lu la neex, sos say sos, fen say fen. Après nga taxaw ñu naan wooy dafa am immunité parlementaire.
Très bien.
Amul fen fu mu amee immunité parlementaire, fen fen la. Loolu nañ il faut ñu koy génnee ci xel yi.
Daal, très bien.
Flagrant délit la. Donc nañu dem wuyu ji, bu ñu leen wuyu ji, nañu jël les moyens qu'il faut, même bu dee CD fu ñu mënta nekk, ñu dem jëli leen. Loolu mooy yoon. Comme ça sénégalais seen xel daal, ñu xam ne ah, on est dans un état de droit boo xamante ni ku fi jalgati yoon ak koo mën a doon, soo deful li yoon war a mën a def, dañ lay teggi daan ya ca war.
Très bien, Alassane.
Man loolu laa gëm.
Merci beaucoup, Alassane. En attendant jëm ci wàllu wi.
Xam nga, président Diomaye moo war a woo procureur ba mu ñëw. Mu ne ko réew mii lii ma la fi dénk, defal ma ko ni ko yoon santaane, mooy yamaleel ñëpp. Procureur bu dëggaloon taxaw nii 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 ñii kenn du ci fanaan sa kër, comme ci soxla da nga wuy ci, ndax am na ñu fi mën a jàppi. Booy gendarme yi jàpp Baara Ndiaye ba mu rëcc nag, dañ seen patron da leen a woo, ñu war koo jox ay explication. Parce que dañ ne la demal indil ma, nga ñëw indi loxoy kese.
Ay député ba pare, ay député ñoo ko nangu seen loxo.
Ma ne saway.
C'est-à-dire ah mooy li ma la C'est ay gendarme.
di xulli ba. Baara Ndiaye di rëcc, loolu la kenn mënul comprendre.
Très bien.
Waaw, c'est loolu tamit aussi.
C'est-à-dire lu muy signal bu muy envoyé la.
Mais nag yow Abdou, sa fa la yenn de moo tax. Fa la yenn de.
Dama ne Baara Ndiaye bu Booy boobu ko waroon ndomba téye daraa ji rek, booy mën na koo yóbbu.
Fa la yenn de.
Waxuma la ak ñeenti ponkal téye Baara Ndiaye, ay citoyen ordinaire nangu ko sa loxo. Gendarme dëgg bu ne la eh bul ma laal, doo ko laal. Puusal ma jàll, da ngay puus. Gendarme laa wax, waxuma nag ñëw di lewetali bët. Nañ yii nañ ci génn. Baara keroog dañ ko waroon a yóbbu mu joxe preuve yi. Léegi 130 milliards yi day naax saay nii bu ko borom rawalee nag. Te Baara xam fi mu ne di garabu garabu. Man chaque jour moo tax message may lancé waa Touba, surtout waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye, nañ dagg vidéo bi tas ko ca kër ga. Nee naa leen ku bokk ci deretu sëriñ Daaru Assane Ndiaye di wax lu dul dëgg, munuma koo gëm. Nanu xoolaat nag kër gi. Kon ku bokk ci kër sëñ Daaru, nga ne sëñ Daaru Assane Ndiaye mooy sama maam, ñu lay sukkal di la raamal. Ñi jébbalu ci Baara Ndiaye moom ci caaxaan dong lañ ne, ci caaxaan kese kese lañ nekk, ci caaxaan. Ndax Baara du sëriñ, Yàlla xam na ko, ci caaxaan kese. Nee nañ nag di nga womatu mbooloo jëm ak ñoom safara. Baara mi yoon wi mu jël, ku ko ci topp népp sëriñ la, barki yonent Yàlla Muhammad, safara la la jëmee. Parce que ab sëriñ day wax dëgg. Baara yii mu nekk du jaadu wut. Ña ca jébbalu ci caaxaan kese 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 lañ nekk.
C'est ça.
Baara tamit lu wér te wóor, sëriñ ba mu jébbalu jox ko ñaari loxoom, war na wax Baara mi dëgg. Ndax mënoo mbubboo kër sëñ Daaru Assane Ndiaye di mbubboo sëñ Touba, chaque jour ngay toog di fen ci télé yi. Ami taalibe ñu wër la ngay cant ak a màggal, ñu lay jox parole nga naan sëñ Touba nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Te gis nga yu ci bari nag, nañ waxante dëgg. Ci suñu murit gii rek la xew de. Classe Baara Ndiaye gii ci suñu murit gii la am.
Waaw, maslaa bi dafa bëri.
Il fallait ñu waxante dëgg nag.
Waaw, maslaa bee bëri.
Xoolal ñeneen ñi ñëpp. Ci suñu murit gi rek la espèce ba classe Baara Ndiaye yii.
Waaw, maslaa bee bëri.
Ay coro, ay baara, ay sëriñ bële ca daaru naan sëñ Touba kii yee yem. Ci ñooñ fii rek la ñu am.
Très bien.
Jël politique bi yanu ko, dañuy jël ba jël sëriñ bi sax teg ko ci kaw, jël politiciens yi jël leen di leen dendaleeg sëriñ bi. Ay Abdou Mbacke yii la, ay Baara Ndiaye ak Coro Mbacke te passif. Loolu nag lu jar a régler la.
Très bien.
Te gis nga bu njëkkoon boo naan sëñ Touba nangam rek, Gana Messere jug ak mbooloom fu ñu nekk nañ ko dóor, ana tey soose jàpp leen, tey dañ naan pat. Ay nit nekk di mbubboo Touba, di sos, di kàcc, di daw, di nëbbatu Touba teg ci. Yow doo ne piip. Baara Ndiaye mi sosal na ba sosal sëñ Abdou Lahat, bu leen ko fàtte de. Ba pare ne kër sëñ da man kër sëñ Daaru gi muy mbubboo laa mënul comprendre.
Très bien.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye gi muy mbubboo moo tax man war naa xam surtout sëñ Daaru lenqe wala ku ca bokk direct mu expliqué ma mi Baara mi nu mu daaru woo.
D'accord.
Nu si bokkee.
Noonu la ci bokkee. Non, man mënu maa comprendre. Man du ma ne bokku fa de, waaye daf ma jaaxal trop.
Très bien.
Ñu ne deretu sëñ Daaru Assane Ndiaye mooy daw ci Baara Ndiaye mii muy wër di sosalaat. Loolu moom mënu ma ko comprendre, te képp koo comprendre ubbil nañ la télé bi fii nga ñëw wax ndax deretu sëñ Daaru Assane Ndiaye dina def jëf ju mel nii. Baara mii moom ay mbiram lu jara xool la, lu jara saytu la. Te président bu jëlul ay matukaayam ci ñoom Baara Ndiaye ak ñii nii, soxlatul muy gouverner. Ñun nanu may jàmm, bàyyi duñu jàpp.
C'est ça aussi hein.
Ñun waxuñu fi lu ñuy waxu Nañ ñu may jàmm, ah, may télé bi jàmm ak ñi fi ne.
wax sànq. Waaw, loolu quoi. Mënuñu nekk fi sax yow.
Parce que mënoo jël président di ko woy te ba pare nañ na ma procureur baal ni mu def ba gis compte bi Pape Amadou Ndiaye Diaw ngir sël compte boobu, ni mu def ba gis ko, compte yu ko raw a ngi fi di bind ay ma siicoog lu ne ñu ngi koy yekk Diomaye Faye ay compte TikTok.
Waaw.
Su ma wowoon bureau léegi ma génneel ko yépp mu capturé, bu joxee gendarmerie yam ko joxoon ña jàpp ngeer deux mën nañoo jàpp ñii ñu raxas TikTok bi.
Bëri na.
Wax ji jeex.
Te loolu dañ ko
Loolu kese moo koy réglé.
Am na solo, saaga yi bëri na, c'est vrai que ne sur les réseaux sociaux nañu xoolaat ni ñuy doxalee. Te itam ku bañ ñu convoqué la, comme ñoom ni ma ko waxee rek, da ngay moytandiku yenn yi, parce que moom ndax nit tiim nit ne ko am nga tant de milliards ci benn compte.
Compte
Leer na la da daa fa, ça veut dire que ne yow am nga preuve ya ca war. Kon nag jarul ngay daal di daw di laax ak banque yi, tudd turu banque jàmbur ak yépp.
Waaw.
Kenn xamul lii lan la. Ñu ngi xaar 10 jours di xaar liste gouvernement bi génn Assemblée nationale, ginnaaw la fa jot a xew ak premier ministre bi ñu fi bi fi nekkoon, léegi nekk président Assemblée nationale. Alors tey ñu ngi xaarandi liste bi nga xamante ne moom la kile di El Al Amine Lo fas yéene diriger ak gouvernement bi, ak ñan la cay woolo, ndax dina am waa Pastef képp dong wala day diluer les choses. Waaye nag lu wéte wër moom mooy coow li bëri na autour de la question jëm ci nee nañ duñu bokk ci gouvernement bi, muy ñan, muy ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef. Ñenn ñi sur les réseaux sociaux, chaque jour ñu ngi gis ay coow yi nga xamante ne mu ngi am ci mbir mi. Waxoon nañ ne dañuy démissionner, nee nañ duñu démissionner parce que dañuy liggéeyal Sénégal. Waaye tam ñenn ñi nga xamante ne coow li depuis boobu ba tey ñoo daan wax, waaye tey jii fi mu toll nii ñëpp dañoo patt la ñu def, kenn génnul wax. Ñenn ñi dañoo ŋarale nii Pastef.
Décret
Looy reetaan?
Décret.
Non, dama gis benn vidéo si réseaux sociaux yi bi waa ji ngarale ba non damay ree ba sonn.